Salaamaaleykum wa rahmatullah, patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ñaanal suñu mbokk sénégalais bii nga xamante si nii marocain yi ñoo ko rey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana firdawsi. Di wax ne gis naa xeet wu ñàkk jom ba tàyyi, waaye xeet wu mel ne marocain man mësuma koo gis, mësuma koo gis. Ndax kan moo mas a organiser Coupe d'Afrique, ñu gaña la, mu jaral la faat bakkan, di def ay violence, ñu war koo dénoncer ba ñépp yëg ko? Waaw, parce que naar yi danoo jàpp ne ñoom ñoo gën borom der yu ñuul yi, or que borom der yu ñuul yi ñoo leen gën, parce que ñoo leen ëpp ngor, parce que ñoo leen ëpp ngor. Parce que drapeau bi amul fenn fu sénégalais di nekk di nangu kenn koo xam ne da koy tuutal wala mu di ko wàccee. Loolu moom fulla jooju ab sénégalais am na ko. Kooku bakkan lañ ciy teg. Moo tax kii nga xam ne moo faatu génn àdduna, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xara ko àjjana. Te li ma wér ba wér ma moom mooy su ñëwaatoon àdduna, ñu bëgg a tegaat Sénégal liñ ko tegaatoon, mu résister waat comme ni mu résister. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Li tax ma ne ñu ñàkk jom lañ moom mooy seen fédération bi ne day bind ab communiqué, wax ak CAF, wax ak FIFA, ne leen nañ aj Sénégal wala nañ aj Pape Thiaw, bëgg a teg pression, faat bakkan ba pare bindu leen ko seen communiqué. Loolu ñàkk jom la, loolu lâcheté la, loolu lâcheté la, loolu lâcheté la. Bu fekkee dafa am équipe bu nu war a aj, Maroc la war a doon, parce que yéen a organisé Coupe d'Afrique, nit ñi ñëw ci ñëwin bu rafet, sénégalais yi nekk fa ci yar ak teggin. Yéen képp ku ngeen dajeel bundu xataal ngeen ko, torturer ngeen ko. Bi ngeen dajee sénégalais yi, ñu ne leen fii kekk la nen du fi bonde, donte seen peuple moo ëpp peuple sénégalais, mais li ñu wér moom mooy ni nu bëggee suñu réew, yéen bëggewu leen ko seen réew. Barke alxuraanu karim. Waaw, mais yow rey ay doomi sénégalais pare bind communiqué, bindoo ca sax jaale leen, mais parce que dégg naa dañ ko rey ba pare def ko ci saaku ba pare yóbbu ko géej. Loolu mooy lâcheté, loolu mooy lâcheté. CAF ak FIFA war cee jóg, parce que nit mënta nekk organiser Coupe d'Afrique, nekk ay millions, ay millions de millions ci biir réewam, yow nga ñëw ci réewam fekk si ko di jàmmaarloo ak moom, mu xañ la ticket yi. Waa CAF ne pat pataaral, waa FIFA ne pat pataaral, adduna bépp ne pat pataaral. Ngeen yaakaar ne sénégalais yi dañ leen di seetaan ngeen di day ci seen kaw bopp? Duñ ko nangu. Benn sénégalais du ko nangu, parce que yéen li ngeen xam mooy gatsa gatsa. Équipe yi ngeen dajeel yépp def ngeen leen lii. Sénégal ngeen ko def, génnu leen ci, parce que pom yi ñoo leen ko gën a man, ñoo leen ko gën a bëgg, te ñoo leen gën a bëgg suñu réew. Yenn affaire lasate la. Kenn mësta organiser di def yëf yi ñàkk fayda yi yu doye di yi, te loolu peuple marocain moom moo koy def. Autorité yi war a taxaw, am fulla, am fayda ci doomu sénégalais bii ñu rey, ñu xam ñi ko rey, ñu teg leen daan yi ñu leen war a daan. Waaye fédération marocain, équipe bu marocain, ñu teg leen daan yi ñu leen war a daan. Te ku fédération wala FIFA bu wokk suñu joueur, ñu xusi la, parce que dafa am loo xam ne kenn du ko nangu. Nga gis ñàkk jom goo xam ne ay marocain yu taxaw naan lu tax fédération bi fayul arbitre bi ngir ñu jël coupe bi, parce que loolu moo nekk ci seen bopp yi. Loolu lañ mas di dund ñoom naar yi, mosuñoo jël benn coupe bu valable. Luñ jël rek dañ koo tricage, dañ koo tappale. Luñ jël rek dañ koo tappale. Kenn waru leen a seetaan, kenn waru leen a bàyyi, parce que moomuñu Afrique, moomuñu football Afrique. Ñàkk jom mi ngi yam ci xama magu buur bi, xama rakk buur bi, représenté buur bi, war a joxe coupe bi, FIFA taxaw, CAF taxaw, mu lànk ne du joxe coupe bi. Loolu affaire lâcheté la, affaire tapette la, affaire doyadi la. Ñu fekk seen leen seen réew, Ngeen nuy jaay ne yéen ay suñuy frère ngeen, fekk da ngeen di fen, du ngeen suñuy frère, suñuy ennemi ngeen, yéen waa Maroc. Waaw, kon bu kenn taxaw na askanu Sénégal wépp jóg nekk ci ginnaaw équipe bi, nekk ci ginnaaw supporters yi, nekk ci ginnaaw sénégalais ya nga xam ne ñu ngay dund ca Maroc. Dañoo daje ak ñoom ci football, duma leen, gàddu coupe bi yóbbu. Kon bu leen nangu kenn ku rey suñuy doom. Te kii ñu rey, lu ko gën a ñaaw amut, lu ko gën a doon gàcce amut. Te FIFA war naa fexe ba 2030 bi nga xamante si ni Maroc ak Espagne ak Portugal ñoo organiser coupe du monde, ñu fexe ba dënd ci loxob Maroc. Waaw, ñi ngi demandé FIFA ne ko 2030 bi ñu wax ne Maroc, Portugal, Espagne ñoo organiser coupe du monde, na ci Maroc génnee loxoom, ndax bu organiser day rey nit, day rey ay nit. Maroc na ci génnee loxoom. Maroc ñàkk jom, Maroc yéen a ñàkk jom laa wax, yéen a ñàkk jom.